Li nag jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien, donte ne projet de loi ñeel mbirum parrainage bu def nañ ko ci Assemblée nationale ba fi ñu toll nii, njiitu réew mi dong moo ci des ngir wax dëgg-dëgg naka la ko nar a doxalee. Rewmi Quotidien ne waaye teewul opposition bu Sénégal ne tey jii la ñu gën a dogo ngir fexe lu jëm ci loi bi ni mel ñu xeex ko ci kuréel gii di CEDEAO ak ci Union africaine. Honorable député Pape Birame Touré, vice-président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ci Rewmi Quotidien faw ñi ànd ñee bañ a ànd. Pape Birame Touré dolli ci ne lépp loo xam ne ti jëm na ci code électoral bi danañu ko gën a yeesal. La Tribune, opposition bu Sénégal kay fi ñu toll nii taxawuñ ngir dellu gën a benn yoon. Jamono ji nga xam ne ji ñi fare ci nguur gi ñoom ñi ngi bàkku ak ci li ñu jàppee leen ndam la ci projet de loi bi nañu ko jàllale ci Assemblée nationale. Waa Forum du Justiciable moom ne président Macky Sall dëgg-dëgg nag war naa xoolaat ni muy doxalee. Alioune Tine bokk ci Amnesty International, nekk ki jiite woon lépp loo xam ne jëm na ci waxtaan diggante nguur geeg ku jegi. Yéenekaay bi di La Tribune ne am na njàqare dëgg-dëgg nag ci réewu Sénégal, ndax fi ñu toll nii ñu fare ci nguur geeg ñu fare ci ku jegi dañoo war a toog waxtaan. Waxtaan bu ci amul mën nañoo am ay jafe-jafe dëgg-dëgg nag ci élection présidentielle yi buñ ci noppi. Abdoul Mbaye, njiital Acte, ci yéenekaay bi di Observateur ne moom sax li mu jàpp ne ci jàppante yi amoon 19 fan ci weeru avril ba mu xamle woon ne moom Abdoul Mbaye ne am na kenn ku ci ñàkk ba kanam, daanaka ca tàng-tàng bu rek le ko ministre de l'Intérieur ak docteur ya nekkee ci hôpital Abass Ndao daal di koy weddi ba mu set wecc. Moo tax it moom Abdoul Mbaye, njiital Acte, ne dafa jàpp ne dëgg-dëgg dañ ko lalaloon dëgg sa rëx. Ki taxaw ne opposition bu Sénégal bu fekkee dañoo jàppee boll poyda wala sax président Macky Sall amul vision, ñu ngi ci njuumte dëgg-dëgg mooy Yoro Dia. Yoro Dia, politologue, ci ne kay Observateur ne opposition bu Sénégal ci boppam war nañoo xam ne dëgg-dëgg nag président Macky Sall dafa ñor xomm ci wàllu politique. Wàllu démocratique ci Réew mi Quotidien, ndam li nga xam ne lii Benno Bokk Yaakaar am na ko, rawatina waa nguur gi, ci lu jëm ci projet de loi bi nga xam ne bi def nañ kem kattan ba jàlle ko ci Assemblée nationale. Ñoom waa Ligue démocratique ne ñi ngi koy rafetlu. Keneen koo xam ne kii moom itam rafetlu na ko ba noppi ne dana fexe ba président Macky Sall am ndam lu yaato yaatu ci élection présidentielle yi ñu dëgmal mooy Cheikh Kanté, docteur Cheikh Kanté. Yéene kaay bi ne taxawoon ne lu toll ci 3 millions ci ay électeurs dana ko dajaleel président Macky Sall ngir président Macky Sall am ndam. Président Macky Sall kay am na ndam daanaka ci élection législative yi ñu noppi ba tey. Kàddu yi Abdou Fall, moom Abdou Fall nekkoon na ministre d'État, nekk membre bu secrétariat national bu APR, ci yéenekaay bi di La Tribune, opposition bu Sénégal ñàkk nañu bu yàgg-yàgg élection présidentielle yu 2019, ndax président Macky Sall ke lim leen woon ci élection législative yi dong doy na mandarga. Direct Info ne jamono joojale moom président Macky Sall ma ngay wéy di gën a gëstu ñu nekkee ci monde rural bi, ndax ni ki tey ci altine jile dana leen jagleel ay jumtukaay yu am solo ñeel wàllu mbay. Fi ñàkk jumtukaay, ñàkk ku leen tàgg dëgg-dëgg mooy l'hôpital yi nekk ci réew bu Sénégal. Source année bu ñu xool dëgg-dëgg daanaka hôpital yu bëri bëri ci réew bu Sénégal ñi ngi ci ay jafe-jafe. Lu ci mel hôpital Le Dantec, ci 1000 agent yu qualifié yi fa waroon a am, 300 yu qualifié dong ñoo fa am. Bu dee lu jëm ci DRH yi, ñu bëri ña fa nekk fi ñu toll nii amuñu formation. Yéeni cabinet li ko waral nag du leen normal plan de formation bi nga xam ne bii teg nañ ko ci l'hôpital yi nga xam ne jarul yoon ca Tambacounda, ca Kaffrine, ca Louga, ca Sédhiou, Kédougou ba ca Kolda, foofu la yëpp amul benn cardiologue boo xam ne bi am na fa. Li lépp tax na ba yéenekaay bi di Source année l'hôpital yu bu Sénégal ñoo gën a feebar malade yi leen seeti. Yéenekaay bi di Rewmi Quotidien dëgg-dëgg nag njàng mi moom daanaka saafara amagu ci. Gannaaw kàddu mu yëkkati woon moom Serigne Mbaye Thiam, jàpp ne fi ñu toll nii lu toll ci ñeenti syndicat yi bokk ci G6 ñoom ñëpp taxaw na ngir dakkal lépp loo xam ne jëm na ci wàllu grève yi ñu nekk woon soobu si wàllu njàng mi. Yéenekaay bi ne am na yenn kuréel yoo xam ne moom nee nañu loolu li amul tey amul ëllëg. Serigne Mbaye Thiam ci boppam dafa wax kàddu yoo xam ne moom dong la engagé. Moo tax intersyndical ne ñoom tey jii la ñu gën a wéel lu jëm ci xeex bi ba noppi ci ñi ngi sàkku ñu tekki ndombal tànk ministre de l'Éducation nationale Serigne Mbaye Thiam, gannaaw ba ñu jàppee ne dëgg-dëgg Serigne Mbaye Thiam day jaxase jàngalekat yi. Las yéene kay ne fi ñu tolli kay bu ñu xool dëgg-dëgg njàngale mi demoon na bay bëgg am ak dal, waaye Serigne Mbaye Thiam ci boppam yàq na ko. Jamono jooju le Rewmi Quotidien ne moom ca diwaan bu Matam moom leen sonal dëgg-dëgg mooy ñun ñi nga xam ne ñu ngay wéy di suux sa dex ga, ndax am na ñaari doomu adama yoo xam ni suux nañ si dex ga ba ñàkk seen bakkan. Ñaari tuut tànk yi moom ñàkkuñ seen bakkan, waaye daanaka sonn nañu lool. Gannaaw ay bés yu ñu génn ba ab samba boy jëlee yóbbu leen ci taax moo xam ne mi daanaka kenn dëkku fa, ba noppi dagg seen waay yàlla yóbbu ko. Ñaari tuut tànk yooyu la jamono ji ña nga ca l'hôpital. Te jamono ji la yéene kaay bi ne am na kenn ci tuut tànk yooyu la daanaka fi ñu toll ni sax dañ ko defal leneen loo xam ne li ca lay jaare mën a tuur ndox. Wàllu tàggat yaram, yéen cabinet doomu Sénégal bi di Kalidou Koulibaly wane ne boppam ci jogante bi doon dox ci diggante Juventus ak Naples. Bit bu rëy bi mu dugal jarale ko ci am mbëkk mu taxit moom Kalidou Koulibaly ne ci bit yi mu mës a dugal li yëpp ca biti réew, bitu démb bi bokk na ci li ko gën a neex.